Khelcom audiovisuel, Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.
Barab bu nekk la fa nekk, ku ko fa wuutu, fel wu ko daan màtt dana la màtt, sangle ñu ko daan laal laal la. Kon laay bu coono yi baree ak metit wi ak fitna yi, na nga fàttaliku Maam Limaamu ca xeeram mu sedd wa ak mellante ya ak mbóorantu ya ak fitna ya ak coono ya ko fa daan fekk. Buñ ca eggee, nan demaat ca Serigne Touba, ca tefesu Mayombe ga. Yooyu Mayombe, ku fa demul it dégg nga leen. Seen toogaay ba tar na, ndax fuñ la téye nangami fan, ndax Serigne Touba day wax na ni toog na ci genn garab rek ay fan yu néew ba xam ni fii day bu ñuy wax li wolof di wax sàppi da ko koo def. Nee na am na kiimaan bu ko suñu borom joxal keral la ko nii. Mbàkke, toogaay bi metti na lool, coono yi yàgg na lool, waaye da ngeen xam ne yéenay soldaar yi diine, te soldaar coono la baaxoo. Yéen a ñëw fii ngir aar diine ji. Ñii fi toog ñëpp seen njaboot lañ. Kon yal na leen Maam Seex a gàttal. Li ngeen nekk dara umpu nu ci, waaye rek fii rek mooy seen place. Yéen a jaay lépp àdduna, jënde ko àllaaxira. Yéen a taxawal saaba yonent bi ci kaw suuf. Te Sëriñ Tuubaa moo waxan fële ni leen saaba yi ñooy seeni baay ci diine. Te giñ naa ci Sëriñ Tuubaa, danaay wax dongo yi ni leen bu nu Sëriñ Tuubaa laajan deret, ñu xam ne suñu baay gënuñu noo gore. Barke Cheikh Ibra. Ndax temps lañ ñu laaj ak alal, te fu ñu toll noo koy joxe. Te ñi koy joxe ci kaw suuf ñoo représenté saaba ya, ndax laaj alal ak temps ci kaw suuf moo yem ak laaj deret ak alal da leen yonent bi laajal ca Makka. Sëriñ Tuubaa moo ko wax de, saaba yi ñun ñoo nu jur ci diine. Kon nun laaju nunu deret, dañuy toog climatiseur yi dinu upp, lu waay baax li yëpp nu ko fii te duñ laaj kenn dara. Nekkal Sëriñ Tuubaa rek a wóor, barke Sëriñ Tuubaa. Fii la ñuy nekkal Sëriñ Tuubaa di ay tuut tànk yu néew, waaye jóge fa sàkku ji àdduna ba am ko, defar say beer rek say xéwal yëpp na ko fii teg Sëriñ Tuubaa tax te kenn laaju la. Kon nan jàpp Sëriñ Tuubaa ak suñu fukki loxo, ndax ku la dig teraangay ëllëg, teraangay ëllëg jëm la dig di folet bay feeñ ci àdduna, lu fi bàyyi baax leen wala mu neex li yëlla ko ci teraanga, war ngaa gëm ni dugg ci bàmmeel ak tee gis Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moo ko wax de, nee na képp ku ñu yor ci bàmmeel, buñ la tegul ci sama loxo la tee ñu teg ko ci, wala nga gis ma ci yow la, waaye du ci man. Te nee na ñett ñii ñoo ma xam te nett li wóoru leen. Nee na tubaab bi ma àndalal nangami jamono ci àll bi xam na ci man lu bari. Nee na sama yonent ba ma doon liggéeyal xam na ci man lu bari, ak sama taalib bi fanaan ci bàmmeel. Ne ñett ñooñu kenn du ci nekk. Mbàkke, yéenay saaba ya, jaas yi ak xeej yi ci seen kaw la, mooy seen toogaay yi, seen tànk yu nagam yi, takk ndeer yaa ngi nii. Kon yaakaar yi, Yàlla bu suñu borom tas seen yaakaar, yàkkale ak yaatal rek a seen coono yi yépp. Kon yal na sëñ bi doolee dimbali. Te mbégte mii ngay wax ak dongo yi di ko yëg, jamono bu nekk ñu ngi koy waxtaane. Ndax barki démb rek lan wax ni sëñ bi xam naa ni ñëwee ak xataay bi, waaye mukk barab bii tu dem di ñëw. Te danaay wax dongo yi ni barab bii mooy ñett: mooy jàkka ji, mooy hôpital bi, mooy daara ji. Ku fi xamewul wéroo fi, suñu borom na mu ci yow. Kon nan jaayante ni teew ci barabu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa day nee na ñett fu ñu teew te Yàlla tax, nañ xam ni maa leen ñeenteel. Toog ak Sëriñ Tuubaa jar na doxi fii ba Sénégal. Suñu borom sàkk na jaam yi, boo nee jàkk seen xar kanam, suñu borom jéggal la bàkkaar boo mu sax. Am na jëmm ñu saa yoo toogaaleeg ñoom, na nga xam ni diirum ngay toog ak ñoom, suñu borom yebal nay malaaka ci sa ginnaaw ñuy faxas bàkkaar bu fa nga ganee adduna, ñu togg la bàkkaar ba foofee nga toog. Kon jëmm yii toog ak ñoom jar na doxi fii ba àdduna ba Sëriñ Tuubaa. Kon nanuy góorgóorlu lu baax, lu baax yombul te musta yomb. Ku la koy yombalal moo la ko xañ. Seex Mbàkke ma ci sa géwél ma way la, man ñàkk naa la kontu naa la xëyra. Ngeen ñëw. Mbay jaxate ma Seex Mbàkke ma yaa suus mel ne Janna. Kon fii mel na ne Daaru Janna, loolu lu wér la. Foo gis soos mel na Daaru Janna. Mbàkke, yàlla na nga fi yàggat, yàlla na nga tase ngërëmal maam Cheikh Borom Touba ak maam Cheikh Abdoulaye Thiaw Laye moomee nga tax ñooy tax nga sol sa daal liggéey ak sa njaboot yi ngeen fekk ngeen di bokki neen.
Khelcom audiovisuel, Khelcom audiovisuel, Khelcom audiovisuel.